Mi ngi noonu, ñu dem directement ci Moussa Diop. Moussa Diop nag mi ñu fi dénkoon dem dikk, Moussa Diop mi fi bëggoon a jël bulldozer bi pour xolli Ila Touba bi. Moussa Diop moom mi daal dafa wax ni ki mu joxoon xaalisam bi ngir ñu war a dépôt ji, mu may leen yoon ñu dem wutali ci élection yi, dafa dawoon ak xaalis ba. Waaja nag weddi na ko, ñu déglu si lëf te dellusiwaat.
Suñu mandataire Boubacar Camara dem na à la DGE def suñu déclaration de candidature, occuper la 51e place. Depuis ba ma jotee message bi, transféré naa ko suñu mandataire nga xam ne moom rek moo am habilitation pour déposer ko bi si guddi, parce que message maa ngi ko jot vers 19 heures, 18 heures et quelque. Boobu ñu ko jotee ba léegi ma transféré ko, gisuma réaction Boubacar Camara. Si suba ñu jéem ko jot par tous les moyens, yónnee ay nit également à Thiès pour jéem ko jot, nous n'avons pas pu le voir. Moo tax vers 12 heures Boubacar Camara def conférence de presse di naan moom d'accordul ci décision bi ñu jëloon dem ak AG jot na def campagne kii bi nu mu tànk élection législative ci suñu liste. Mais depuis boobu ba léegi jotuñu ko. Lancer un ultimatum à Boubacar Camara, xaw fu mu nekk, pour que fii ak 23 heures mu indil ñu li ñu ko jox, mu dellu ñu delloo ñu ko, pour que balaa DGE di nu mu tànk élection yi dépôt yi di tëj avant minuit, ñun ñu mën a déposer aussi dans le temps. Nous irons au commissariat pour porter une plainte.
Ma bàyyi ba tey jii samedi ji nga xam ni kenn mënul légaliser ji, kenn mënul am casier judiciaire, ma ñëw fii toog ci Thiès, man mi nga xamante ni bii man maa war a def loolu, yore cachet bi nga xam ni soo xoolee booy déposer cachet bi da nga ciy taf, da nga ko ciy def signé cachet mandataire bi, yor aussi yi nga xam ne mënoon naa ko sànq, muy ay casier judiciaire ak ay copie légalisée carte d'identité yoo xam ni ñoom ñoo ma ko jox. Ma yore ko, téye ko fii, du ma ko yóbbu. Su ma ko yóbbuwul nag, moom du mën a déposer ji. Ki nga xam ne mooy suñu financier yor chèque bi muy Omar Traoré, bu demoon tamit su tax normalement suba ci suba gi la waroon dem CDC, su demee su dikkee dara, parce que amuñu ay kayit yoo xam ne dina ko mottali. Sénégalais yi nit ñun dañoo tànn liste bi nga xamante ni bii moom mooy listu Pastef les patriotes. Ñi ci d'accord woon nag te waxtaan ñu woon ak ñoom xalaat ci loolu nag, dañ doon bañ ñoom Maître Moussa Diop xam li ñuy def, mooy waa département de Linguère, waa département de Vélingara, waa département de Matam ak waa Podor. Ndax ñooñu suñ ko leen ko waxoon ala dañ ko koy wax, te boobaa kon day daf ñuy kar. Moo tax ñu ni part tenc ko ba heure bii.
Mi ngi noonu, moomu mujj, moom moo mii mujjee wax, moom lañ joxoon xaalis bi Assane ngir mu war koo yóbbu ci li ñu Moussa wax.
Kayit yi la yor.
Waaw, ci li ñu Moussa wax. Waaye daal bi mu génnee moom dafa mel ni dégg nañ lu contraire ak li Moussa wax. Moussa nag wax di Yàlla warees na koo dimbali nag, ndax ba mu jógee ci mbir yi ba léegi daal lu mu jógee dal ca leneen, lu mu jógee dal ca leneen.
Waaw, xam nga mbir mi nag il faut ñu xool ko bu baax a baax.
Xool la.
Waaw, ndax Moussa mi mel na ne parewul pour di dem ay élection te bëgg naa bokk ci leader yi.
Parewul pour dem wala dañ koy tooñ?
Parewul pour di dem ci ay élection.
Léegi lii lu mu ci mën?
Bëgg naa bokk ci leader yi. Xam nga élection yi mag yi daa ñëw, mu ni moom candidat la.
Yu mag yi.
Waaw.
Waaw.
Attaqué kii ba dem ci yoon, mujjut dem.
Waaw, bi ñu dem élection ci kaso bi la ko fekk.
Voilà.
Ci kii bi la ko fekk bi ñu déplacé.
Voilà, élection yi ñëwaat, mu ni moom du kii, day dem ànd Jomaay président lay demee. Sonko ni leen Jomaay président mu te ne sama parti dem, mu ni ñoom am nañ parti ni Sonko, kon dañuy dem ak seen parti. Léegi nag ñu daal di dem fi mu nekk nii ànd ak booy yi wël wëndeelu windeelu windeelu ba fi mu ne nii booyee ña nga noonu di dem si parti bu Sonko.
Moo kan moo wëndeelu? Kuy wëndeelu?
Ñoom ñu ànd ak moom fi mu ne nii windeelu nañ ba nee nañ dañuy dem si parti bu Sonko ànd jeeg moom, ndax Sonko li mu bëgg duñu bàyyi loola di dem si li Moussa bëgg.
Kon koy booyee tooñ.
Waaw. Mais est-ce que booy yi, est-ce que nekkul ci ginnaaw booy yi?
Ñi tooñ leen ma. Ñi tooñ leen ma.
Waaw.
Non.
Nekk ni mën na ni.
Xalaatuma.
Ginnaaw kat ñii ma àndal ñoom ndekete bi ma génnee ni leen ànduma ak Sonko taxawal samay mbir, ñoom ñëpp ñu nekk si li booy bu wax, ndekete wóote ñoom ñëpp nee nañ daal Sonko la ñuy àndal, te man nag amul dul ñoom. Comme que loolu la, kon dañuy dem ànd jeeg waa Pastef dem si élection yi. Est-ce que du mujje loolu?
Du mujje loolu.
Waaw, dem ànd jeeg waa Pastef pour dem si élection yii. Bu génnaatee, au lieu que ñu ànd ak waa ji di dem si yoon ak a wàcc, mais day dem fekk ji leen si ñu àndandoo Sonko, ndax danaan ak njabootam lee lañ bëgg, te lu ak njabootam bëgg so lay nekk. Moo tax ma yaakaar ni lii ab deal la.
Deal?
Waaw.
Non, maître Moussa Diop avocat.
Waaw, avocat nag.
Rus naa toog di deal, Assane.
Avocat maître Moussa Diop, da ngay gis bi mu fi xawee, bi mu attaqué Sonko.
Maître Moussa
Bi mu attaqué Sonko, da ngay gisaat discours yi mu fi defaat yépp si ginnaaw bi. Boobu ba léegi, léeg-léeg sax si TikTok bi lay nekk di live.
Waaw, mais live kay baax na.
Waaw, xam naa ko, mais boo gisee ni muy waxaate nga xam ne kii ñëwaat na wala bëgg naa ñëwaat.
Mais boo seetloo nag, saa yu waxee ci droit moo tax muy wax. Bu mujj bi ci bi nen waxee. Bi nen waxee ci la génn recadré ko, wane ni ko maanaam lii débat technique la, débat xam-xam la.
Loolu xam nga Loolu muy def yëpp da leen di xamal ne man si leader yi laa, si ponkal yi laa.
Bu passé yooyu, bu passé yooyu gisuma mu kii de.
Loolu Yàlla def na ko, waaye dafa amul mbooloo mi, amul kenn ku ko gëm.
Maître Moussa.
Waaw.
Amul ku ko gëm.
Ah, bu kenn gëmoon li booy bi wax dana Mais li booy bi wax laa wax, amul parrainage bi, amul doon parrainage bi.
Fu mu jëlee woon parrainage kon ci élection? D'accord.
Booy bi nee na ñoom ñëpp dañoo waxtaan seen biir daan ni li Moussa bëgg buñ ko def, waaye buñ ko ko wax, nañ ko bàyyi si biir, ndax buñ ko ko teelee wax da jëli matukaayam.
Loolu trahison la, Assane.
Waaw, léegi nag nee na ñoom ñu liggéey seen liggéey, di liggéey seen liggéey, bi ñu demee ba nga xam war nañoo déposé ji, moom moo yor kayit yëpp ak tampon yi yëpp mu denc ko. Ki nga xam ne moo yore chèque bi, bu demee du déposé, ndax amul ay kayit yi mu war a mën a déposé.
Daa am yu matul daal.
Waaw, nee na kayit yi, booy bi bu demee, ki yor chèque bi du déposé, Omar Traoré xuma du déposé, ndax moom moo yore kayit yëpp te kayit yi da koo denc ba pare dafa fayoon téléphone am.
Lu tax moo fay téléphone am, Moussa di ko woo jotu ko?
Waaw, ngir bañ Moussa déposé, nee na bu Moussa déposé.
Mais loolu moo jaadul. Sa Ndiogou day faral di wax nit bu ngeen seqee dara, bu la wooyee da laa war a jot.
Waaw, mais ñoom laa wax, dañ ni ñoom ñi ànd ak Moussa ñëpp, maam Moussa dafa génn Sonko.
Xam naa, waaw.
Ñu ne ko ñun dañuy dem ànd jeeg Sonko, waaye buñ
Mais bañ ko narul nag Assane, lañu loolu bañ ko narul. Ànd ak moom bëgg a dem ci Sonko, dañoo war woon a ñëw di ko def ci xelam, di ko yaakaaroo ni ko yow la ñuy àndal.
Moo tax ma yaakaar ne diil la.
Ok.
Ndax munoo am ginnaaw gu toll noonu, dëkk yim lim yëpp, muy dëkk yi maase nañu ni li Moussa Diop bëgg de muy tàggoog Sonko, ñoom duñ ko def, ñun dañuy ànd ak Sonko, waaye buñ ko ko wax, nañ bàyyi ba déposé ba ñu naj affaire yi ba du mën a déposé, bu ko defee dina ànd ak moom far force. Moo tax man mënumaa gëm ni lii loo xamante ni lu naturel la, mënuma koo gëm. Waaw, ay tappale laa ko teg yoo xamante ni lal nañ ko.
D'accord. Mi ngi noonu, loolu yi booy yi def la Alxuraan di wax ni yaquluuna bi afwaahihim wala bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, mooy la ñuy wax ci seen làmmiñ yi daal, Alaaji, parewuñu pour jëfe ko.
Sa torche baa ngi tàkk, Assane.
Assane, fayal torche bi. Alaaji, noo gisee mbir yi? Maître Moussa de dafa mel ni xale yi buñ sukkandikoo ci li xew dañ koo trahir.
Waaw, xam nga de, waa ji de, li Assane expliqué, bu fekkente ni bi lii moom ab rôle la, rôle bii moom rôle bu salte la.
Ci maître Moussa.
Du ma ko jouer, du ma ko jouer benn doomu aadama ci kaw suuf. Même bu fekkente ne parce que sax boo ma ko waxee sax dama naan kii daf maa yeb. Lu tax mu bëgg maa zéro rôle bi nga xamante ni bi penc mi dama leen di mujj sax soof. Parce que rôle bi du rôle boo xamante ni bi bu nit war a jouer la.
Déedéet.
Doo mën a exclure tamit ne lu mel nii war naa mën a ne ci politique, rawatina sunu politiciens yi, parce que maître Moussa Diop dafa génn muy première sortie bi mu def. Bi mu génnee it, ña nekkoon ca coalition ba génnuñu. Ñëpp dañoo dem ànd ak Ousmane Sonko ci li mu wax. Parce que li leen Ousmane Sonko wax dafa yenu maanaa, diggante bi xat na. Maanaam ku fi génn nit mënoo préparer. Maanaam mënoo pare. Kon bi ngay génn da nga defe woon ni boo génnee pression dina am, maanaam ñeneen dinañ génn ngeen àndandoo ruube. Bu ko defee nit ñi ne ah, lii de jaaduwul. Sonko li mu wax waru koo wax. Bu ko defee léegi ñu xoolaat yëf yi ci diggante bi. Loolu dafa jàllut parce que bi mu paree it ñëpp dañu àndandoo daan ne way li Ousmane Sonko wax yenu na maanaam. Foofu la maître Moussa Diop njëkkee defee erreur am, muy erreur bi mu def. Léegi nag mu ne mi ngi defar listam, day demal boppam.
Waaw.
Ginnaaw bi nga xamante ne bi nee na mi ngi defar listam, jox ko nit, jox lii ak yëpp ak affaire yëpp, wane na ni am na ay nit, am naa 15 millions, am naa caution, am naa, parce que vidéo bi loolu lay wane quoi, am naa lépp, matal naa, waaye diw moo ma def nii. Diw moomu tamit génn ne man li tax ma def lii parce que man mii kat ñii ñëpp wax ndaan naak ñoom, waaye bugguñu Moussa yëg ko parce que bu ko yëgee mën naa wutaat yeneen i pexe. Te xam nañ ni pexe amu fi. Ñoom li mu wax nii xam na ni même bu fekkee ne Moussa yëg na ko, pexe amu fi, diggante bi pexe mënu fi woon am.
Si si.
Comprendre nga?
Waaw.
Di ma maaka yow convaincre na ñële ñëpp rek. Moussa moom bu yëgee ni kenn àndutut ak moom, soxlawut kañ muy daw ak liste yi.
Waaw, dëgg dëgg.
Léegi nag ñoom luñ jublu kon léegi ci liste yeeg communication bi nga xamante ni Ci topp.
Kon ñoom ñoo tooñ.
En tout cas booy bi déggoo ma wax la li ma la wax ci njëlbeen, dama ne la rôle bi bu dee rôle la bu mu joué, bu dee am na ay mbokk bu mu defati lu mel nii, parce que kenn dootu ko wóolu. Parce que moom dafa jël boppam sacrifier ko ci penc mi. Loolu waru ko nangu pour defaral Moussa Diop, warta tax mu sacrifier boppam ci penc mi. Du dëgg.
Si.
Su fekkente ni bi rôle la, bu fekkente ni bi nag du rôle, dafa tooñ.
Parce que am na loo xamante ni bii tey mënoo koo séq ak nit bu fekkente ni bi naroo caa dem. Li gën mooy nga ne yëf yi sëñ bi man dewuma ci, man nii laay doxalee. Nga honnête ak ki nga xamante ni kii moom ngay waxal, nga waxanteeg moom dëgg. Yaa ngi dégg? Donc bu dee moom ñaari côté yépp mi ngi ci pax mi. Parce que bu dee bële dafa wor, dafa tooñ wor. Bu dee bee sacrifié na boppam, crédibilité pour mu amati ko ci pencum politique bi dina jafe.
Effectivement.
Waaw, donc il faut que mu xam ni amu ci benn façon boo xamante ni bi moom baax na ci moom. Waaw, maître Moussa Diop nag moom bu fekkente ni bi moom it dafay lijjantee lii pour dellu, na dellu rek.
Jàppoon ni loolu ëpp na loolu.
Parce que man jàpp naa ni Non, xam nga maître Moussa Diop
Jàppoon ni moom ëpp na loolu.
Ko gaa yi toppoon.
Li mu bëggoon loolu soxlawu ko. Gis nga loolu bokk na ci li tax soson bu Abdourahmane Diouf neex ma. Bi mu ànd ak Bougane di kayang kayang di wëndeelu, ah Abdourahmane Diouf dafa dem moom tànn coalition Diomaye ba noppi daal ne Daal ne tànn naa ko te teguma benn condition.
Ànd ak moom di kayang. Waaw.
Teguma dara. Waxuma ne jox leen ma lii wala jox leen ma laa. Tey jii nekkul ministre.
Ah kay.
Ah nee na ci biir partem falal nañ ko ñoo xamante ni bi ay directeur la ñoo ak yooyu te demandé wu ko, laajut dara. Waxu ne fayal ma ne fayal ma la. Moo tax élection mu ne man ci mouvement bi laa ànd. Te demandé wu ma dara.
Comme li Malick Gakou wax.
Comprendre nga, c'est que parfois il faut que ñu bañ bu fekkee ne da nga ne boo ngëm-ngëm ah mooy li ëpp solo. Boubacar Camara ngi nii, barki Demba Ndiaye demoon na ci élection yi génn, mais gis nga ko ni nga xamante ne bi noonu la ànd ak projet bi di ko défendre fépp. Ah di wax, di dem ci ay débat yoo xamante ni bi di leeral nit ñi taxawaay bi nga xamante ni moom. C'est que maître Moussa Diop posture boobu rek la waroon a yor. Yow bokk nga ci coalition, gañe ngeen, nit ñi xam nañ ni boroom xam-xam nga, da ngay dem di leeralaate. Di def ki am na kii yoo xam ne bu ci dugg toppal yëf yi. Comprendre nga, boroom xam-xam nga léegi tey yëf yi lool.
D'accord.
Donc vraiment lii moom man moom génn bi mu génn moom wax dëgg fa Yàlla bi mu génnee moom dama ne génnam bi erreur la. Waaw, erreur la quoi. Vraiment, parce que temps bi baaxut pour nga génn, même bu fekkente ni yëf ya neexu la sax, temps bi moo baaxul.
Te bu mu génnee li mu wax ak li gars yi wax ne.
Waaw, nga génn wax, ñeneen génn ne li nga wax demeewul nii. Loolu baaxut.
D'accord.
Comprendre.
Macha Allah.
Donc moom li mu waroon rek mooy dégg na yëf yi, même bu fekkente ni dogal ba neexu ko. En tant que politicien bu mag da ngay war a xam ne timing bi baaxut. Non, toogal toppal yëf yi te préparer yow après leneen.
D'accord, jërëjëf.